Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, te ñaan sun borom boole ñu jéggal. Noo ngi ñaanal Cheikh Mamadunil Muntaxa, sun borom yàggal ko fi te defal ko ak wér, doole ko kàttan ak tawféex ba mot mbooleem ay yéeneem ci liggéeyub Sëriñ Tuuba. Xam ngeen ne mbokk yi, ñoo ngi woon ci sunu jataay bi nga xam ne daa bokk ci sunu yóbbali koor. Saay bu waxtu wi jotee rek ñu dikk ak yéen. Ren nag ñu tànnoon téereb Sëriñ Tuuba bii di Jawharun Nafis, doon ci jukki yu am solo. Jataay yi jàll ñu doon waxtaan ci laab ak ya ca aju yépp ak nañu koy defee ak kamu war. Ginnaaw bi nu ci génnee nag, tey moo tax ñu bëgg a jukki ba am solo leeral ko, ndax gis nañ ne nit ñi daanaka bari na ci ñoo xam ne umpale nañ ko, te loolu mooy sunanu sahwi. Sunanu sahwi buñ ko waxee mooy ñaari sujjoot yi nga xam ne nit ki da koy sujjoot, benn mu sujjoot ko xabla salaam, muy jëkk muy sëlmal ak julleem, wala mu sujjoot ko baada salaam, muy gannaaw ba mu sëlmalee ba noppi mu def sujjoot, dikk toog, sujjootaat, dikk toog, taaya, sëlmal. Mel ni ñaari sujjoot yuy réparé julli gi la ci ba nga war a def jëkk ngay sëlmal ak bi nga war a def mujj ngay sëlmal. Waaye nag du lépp la mën a régler, du lépp la mën a régler ci julli. Am na ci loo xam ne sujjoot xabla mënu koo fay, baada mënu koo fay. Am na ci loo xamante ne ji itam boo ci jamajee jërut xabla jërut baada, wéyal, jéggal nañ la ko. Xabla ak baada dañoo am cosaan, benn bu ci nekk dafa am fu mu sosoo, am nu mu nosoo. Yooyu nag bunt boobu tey ci lañ bëgg a dikk ànd ko mbokki taalibe yi. Sëñ Tuubaa dafa wax ne sunna lef na li sahwi wala sajdataani, ñaari sujjoot, li sahwi ci ak njamaj baan na goog leer na, mina ziyaadati ca dolli ga, awi nuqsaani wala wàññi ga. Fa zaydu ak dolli sajdataahu yaari sujjootam ya, min baadi salaam ma nga ca ginnaaw sëlmal ga. Baaduhuma dana dox ca diggante ñoom ñaar ñooñee tasahudun ak taaya, summa salaam topp ak sëlmal. Usjud sëlmalal min xabli salaamin jëkk sag sëlmal, li naqsi ñeel ki nga xam ne dafa wàññi, baada tashahudin ginnaaw ak taaya, waaxar gu mujj ga zidi nanga ko dolli. Sëñ bi dafa wax ne yoonal nañu yaari sujjóot yoo xam ne benn bi daa ñeel ki yokk, benn bi ñeel ki wàññi. Bu fekkente ne ji da ngay julli ci julli gi nga yokk ci, danga dolli. Boo dollee nag da ngay julli sa julli ba julli gi mat ba nga wax assalaamu aleykum ba noppi, daa di rot nag dem sujjóot, dikk toog, sujjóotaat, dikk toog, taayawaat encore, daa di sëlmal.
Ki nga xam ne dafa dolli ci julli gi te muy sujjoot ba'da salaam, noonu la koy réparé. Am itam boo xam ne xabla salaam lañ koy wax. Xabla salaam mooy ki dolli ci julli gi, mooy ki wàññi ci julli gi bokk. Ki wàññi ci julli gi kooku xabla salaam lay sujjoot, mooy day julli ba julli gi mat, mu toog taaya ba dara desul lu dul mu war a wax salaamaaleykum. Waaye nag asalaamaaleykum jooje bu ko waree wax du ko wax, day daal di dem sujjoot, di ko toog, sujjootaat, di ko toog, dal di taaya, dal di selmal. Kon kooku noonu lañ koy defee. Moo tax nag wax naa la ci njëlbéen gi nag ne la du xabla yépp la ñuy sujjootal, du baada yépp la ñuy sujjootal, du lépp la baada mën a defar wala xabla. Boo nu toppee rek incha allah benn bu ci nekk nañ la ko leeral. Wa inna xasta, ndem wàññi nga, summa zitta, topp nga dolli, fas judaana nga sujjoot xabla salaami ka jëkk sëg sëlmal ala maatumida ca lañu sukkandiku. Bu fekkee ci biir julli gi nag dangaa yokk wàññi, xam nga bu doon ab yokku am na fu muy toll ak lu muy doon baada day war, bu doon ab wàññi am na fu muy toll ak lu muy doon xabla day war. Léegi nag yow yokku nga, wàññi nga, te benn nga ci war a def. Bu boobaa nag xabla salaam ngay sujjóot. Xabla salaam nag buñ ko waxee mooy bi ma mujj wax léegi, taaya ba dara desul lu dul wax asalaamaaleykum, waaye doo wax salaamaaleykum, waaye dangay dem sujjóot ñaari sujjóot di ko toog taaya. Ki nga xam ne daa yokku wàññi moom bu boobaa xabla salaam lay sujjóot, muy jëkk ak selmalam. Waman na si képp koo xam ne fàtte na alxabliya ak xabli xataa sallama ba mu sëlmal, sajada na sujjóot, in kaana nem nekk na xariban di lu jegeñ, faalama na nga xam. Wa in alal masjida, su fekkente ne ji nag tukki bàyyikoo na ca jàkka ja, aw kaana wala mu nekk bait di ko sori, fa zaaka loolu butlaanu salaatin yàqu julli ga la, wa sujjóot ànd ak sujjóot ba. In kaana nem nekk na zaaka loole an salaasi sunanin di mat ñetti sunna, illaa bu dul loolu nag muy ñetti sunna yi, falaa tubtalu du yàqu indal fatini fa aji xelu ja. Waman nasi képp ku fàtte al baadiya sujoota baada, fal yasjud na ko sujoot, walaw min baadi awaamin donte na ginnaaw ba ay at la, kama rawaw comme ni nu ko solo anhum ci boroom xam-xam yi. Sëñ bi dafa wax ne ki nga xam ne dafa war a sujjoot xabla salaam, xabla salaam mooy jëkk muy sëlmal, daa di koy fàtte ba sëlmal. Bu fekkente ne ji daa sëlmal xel mi dem ci rek, na ko daal di sujjoot, toog ñaari taaya taayewaat. Bu boobaa ba'da rek la ko mën a sujjootaat, ndax sëlmal na julli ga ba noppi. Bu fekkente ne ji diggante ba mu ko fàttali ko soriwut, na ko daal di sujjoot. Waaye nag diggante ma nag bu yàggee wala mu génn jàkka ja, bu boobaa nag na xam ne sujjoot ba yàqu na ànd ak julli ga. Waaye nag ci kaw benn sart, ci kaw sartub mu ëpp ñetti sunna, ci kaw sartub lam bàyyi ëpp ñetti sunna. Bu fekkee lam bàyyi moom daa ëpp ñetti sunna moom, bu boobaa nag bu diggante ba yàggee wala mu génn jàkka ja dem, sujjóot ba yàqu na àndaale julli ga ci kaw boppee ñetti sunna. Boo ëpp ñetti sunna nag julli ga yàquwut. Cosaanal sujjóot, maanaam cosaanal sujjóot xabla salaam ak baada salaam moom mi ngi tàmbalee ci nga bàyyi ñaari sunna, maanaam bàyyi ñaari sunna jëm kaw. Bu boobaa nag ci la xabla salaam di war ak baada salaam. Ci misaal ni ma la ko mën a waxe, fatiha boo ko jàngee ba noppi, jëmmi saar wa ngay jàngat ginnaaw fatiha, loolu sunna la. Su fekkee da ngaa fàtte saar wa dem, xam nga loolu benn sunna képp la.
Boobaa jërut sujjóot, benn sunna nga bàyyi. Waaye nag bu fekkente ne ji nag da ngaa jàng faatixa ba pare rek daal di dem rokon, bu boobaa nag na nga xam ne sujjóot war na la, ndax bàyyi nga ñaari sunna, bàyyi nga faatixa ya nga war a jàng, bàyyi nga taxawaay ba. Ndax faatiha, astaghfirullah, bàyyi nga saar wa nga war a jàng ginnaaw faatiha, bàyyi nga taxawaay ba. Ndax jàng saar wa sunna la, taxawaay ba ngay taxaw di jàng saar wu sunna la, kon bàyyi nga ñaari sunna, bàyyi nga saar wa, bàyyi nga taxawaay ba. Léegi nag bu boobaa kon bàyyi nga ñaari sunna, da ngay sujjóot xabla salaam. Waaye nag bu fekkente ne ji daa yées ñaari sunna, bu boobaa nag des la koy jéggal. Waaye bu matee ñaari sunna rek wala mu ëpp ko jëm kaw, bu boobaa nag sujjóot ga day daal di dikk war. Kon cosaanal sujjóot xabla salaam ak baada salaam mi ngi tukkee ci nit ki bàyyi ñaari sunna jëm kaw, waaye benn sujjóot dong, benn sunna dong dee su ko sujjóotal xabla, dee su benn sunna dong dee su ko sujjóotal xabla, dee su ko sujjóotal baada. Wa sunnatun waxidatun laysa sujud laha siwa sirrin wa jahrin yaa murid. Benn sunna fenn képp lañ koy sujjóoti, muy yelu ak béral. Xam nga yelu ak béral ci sunna yi lañ bokk. Yelu mooy barab bi nga xam ne danga fee war a jàng ndànk, nga jàng fi ndànk. Tisbaar, takkusaan, yelul ko laa nga yow bu mu dégg li ngay wax. Béral mooy yi ngay jàng ca kaw suba gi, timis gi, gee gi, nga jàng njàng ma ca kaw, loolu mooy béral. Ñoom ñaar nag ay sunna lan, waaye sunna yu am doole la yoo xam ne barab bi nga war a yelu boo ci biralee donte ne sunna la, di nga sujjóot ba'da salaam, ndax dangaa war a na yelu béral, kon dangaa yokk, di nga sujjóot ba'da. Waaye barab bi nga xam ne danga faa war a biral jàng fa ca kaw, nga jàng ci suuf, kon dangaa wàññi, da ngay sujjóot xabla, muy xabla salaam. Ñaari bërëb yi képp nag ñooy barab yi nga xam ne ñooy sunna yi nga xam ne moom ñennam ñoom ñaar képp ngay bàyyi ñu nekk benn sunna dong nga sujjóot ba'da salaam wala xabla salaam. Waaye lu dul ñaar yii nag moom bu fekkee benn dong nga ci bàyyi dañ la koy jéggal. Fekkee da nga bàyyi benn dong, benn sunna dong bu bokkut ak yelo, bokkut ak béral, moom jarul sujjóot. Moom daal liy waral sujjóot moom bu dul yeloog béral moom bàyyi ñaari sunna jëm kaw la. Ab farata ab sunna, ab farata ab sujjóot du ko defar, da nga koy indi rek, sëñ bi na la ko leeral. Ki nga xam ne nag dafa war a sujjóot baada, mooy baada salaam, kooku daa yokk ci julli gi, war a sujjóot baada salaam. Bi mu waree sujjóot baada salaam fàtte ko dal di dem, na xam ne baadaam boobee du ko wàcc. Saaye bu ca xel ma ne yar rek da ko sujjóot, donte ne ay at la, donte ne ay at la, donte ne dañoo nekk ci 2020, mu toog ba yàgg xel ma ne yar, mu ne sii man de 2018 amoon naa sujjóot boo xam ne waroon naa ko woon a sujjóot te sujjóotuma ko woon, te sujjóot ba kat ab baada la, na ko daal di sujjóot ca saasa, ñaari sujjóot toog taaya, donte na ay at la. Fal yasjud walaw min ba'di awaamin kama anhum rawaw. Bokkut ak ki nga xam ne nag dafa waroon a sujjóot ab xabla, muy jëkk muy sëlmal julli gi, kooku moom bu fekkee daa fàtte xabla bi moom ba paree fàttaliku ko rek fare soriwut fa mu doon jullee, na ko daal di julli. Waaye bu génnee jàkka ji nag wala mu dem feneen ba sori, jógee fa mu doon jullee dem ba feneen, xel mi ne ci yar, jërul sujjóotaat, sujjóot ba yàqu na, julli ga yàqu na. Xabla ak baada dañoo amug wuute foofu. Lii mu la wax nag mi ngi ci farata yi, moo tax nag mu ne la amal faraidu, ndaal farata yi, fa lay sa tujbaru du mottuli illaa bi ityaanin, ndare ak indi bihaa ci moom istuskaru ngir limes na ko. Maanaam nag yi mu lay limal naa la ay xablaak ay baadaak ay ca saasaak laata muy génn jàkka jàkk na sujjóot ak yooyu yépp nag ay sunnaa tax nuy wax. Waaye ab farata moom ab sujjóot du ko réparé, da nga koy indi rek. Bi maanaa nga war a jàng fatiha, fatiha boobee nga fàtte ko dal di dem ca leneen, sa xel mi ne ci yar, bu boobaa sax moom julli ga day bëgg day da ngay dikkaat indi fatiha ba Indaale waale taxawaay ba, ndax bu boobaa boo bàyyee faatiha, fi mu ne booy julli, boo bàyyee faatiha fàtte ko, bul jàpp ne benn farata nga bàyyi de, bàyyi nga ñaari farata, ndax jëmmi faatiha ji ngay jàng farata la, waaye taxawaay ba xiyaamu la, taxawaay ba ngay taxaw di jàng faatiha tam daa bokk ci farataay julli. Kon bu boobaa da ngay dem jóg taxaw indi faatiha ba indaale taxawaay ba, boo paree nag soog a sujjóot ba'da salaam. Maanaam ab farata moom boo ko bàyyee da ngay indi farata ba ba noppi, mottule ko ba mat, nga soog a sujjóot ba'da salaam. Waaye bàyyi ab faatiha nag nga xam ne farata la nga bàyyi ko ba noppi di ko toog ne xaaral kon léegi ma sujjóot xabla salaam ndax dama wàññi. Déedéet, farata ab sujjóot du ko réparé, farata daa am doole, sujjóot attunu ko. Farata moom indi rek, amal faraidu fa laysa tujbaru illa bi idyaanin biha is tuskaru. Ab farata moom boo ko fàttee moom doxal jëli ko rek dikk indiwaat ko, boo noppee daal di sujjóot ba'da salaam, mooy ginnaaw ba nga sëlmalee julli ga. Ama alladi ndaal ka nga xam ne xat na xasaa wàññi na fadilatan am ngëneel, fala sujuuda déet sujjóot mutlaqan ci lu boy ay wattul alxasasa nettali ba. Ki nga xam ne nag dafa bàyyi ab ngëneel, am ngëneel mooy lu demee ne xunuut, ñaari rakkay suba yu mujj yi, boo jàngee fatiha ko saar rukon am benn rakka, sujjóot jóg taxawaat jàngaat fatiha ko saar, bala ngaa rukonaat xunuut la ngay jàng foofu mooy xunuut. Xunuut googu nag ngëneel la ci julli. Xunuut googu nag tey bu fekkente ne ji moom na nga koo bàyyi, bu dee da nga koo fàtte sujjóot xabla salaam waru ci, ba'da salaam waru ci. Bu fekkente ne ji sax nag fàtte woo ko, yaa ko tey, sib nañ ko, waaye jërut sujjóot xabla, jërut sujjóot ba'da, yàqut julli ga, ndax loolu ngëneel la. Ab xunuut kenn du ko bàyyi di ko sujjóotal xabla salaam wala nga di ko sujjóotal ba'da salaam. Soo ko tayee sib nañ ko, boo ko teyut nag jéggal nañ la ko, jërut ngay dem di ko réparé. Moo tax mu wax ne wa sunnatun benn sunna waaxidatun buy benn lay sa sujjóot déet sujjóot laxaa di ko ñeel siwaa sirrin ndare ak yelu wa jëxrin ak béral. Yaa murid yow taalibe bi, yaa murid yow aji namm Yàlla ji, wal tas judan na nga sujjóot xabla salaami jëkk sak sëlmal, intakun nekk neem ndekk nga xat asrarta di yelu fil jëxri ca béral ga, yaa man yow mi nga xam ne xat fatin xelu nga. Wa in jëxërta ndéem béral nga bi maxalli sirri ca barabu yelu ba, fal tas ju dina nga sujjóot al baadiya baadiyu duna nukri wala fi weddi. Dafa wax ne mooy li ma doon wax léegi rek, benn sunna kenn du ko sujjootal, des la koy jéggal, bàyyi ñaari sunna jëm kaw ci la ñuy sujjoot, moo xam xabla la xabla salaam. Daa di wax nag ne barab bu yelu nag ak biral dañ ko ca génne, doonte nay sunna la. Boo waree biral yelu wàññi nga, na nga sujjoot xabla, boo waree yelu biral yokk nga, na nga sujjoot baada. Wa in takallamta ndeem wax nga li sëxwin ci njamaj, mooy ci njuumte, fas judaa na nga sëlmal, na nga sujjoot baada salaamika ginnaaw sab sëlmal, li zaydin ngirug ndolleen xat badaa goog feeñ na. Dafa wax ne biir julli gi boo juumee wax ci julli gi leneen lu ci bokkul nga juum wax ko, bu boobaa nag na nga sujjoot. Kañ ngay sujjoot? Baada salaam, ginnaaw ba nga sëlmalee ba noppi, ndax dangaa dolli ci julli gi lu ci bokkut. Soo ko tayee nag julli ga yàqu na. Boo ko tayee wax ci julli gi lu ci bokkut, sa julli yàqu na. Bu fekkee nag dangaa juum wax ci julli ga lu gàtt loo xamante ne ci njuumte la, yokk nga ci julli gi lu ci bokkut, boo taayaa ba sëlmal ba noppi dikkaatal àggalewaat ko, dal di sujjoot baada salaam, def sa ñaari sujjoot, sujjoot baada salaam. Wa kullu man képp koo xam ne sallama sëlmal na min rakaatayni ci ñaari rakka sëhwan ci ak njuumte, Fa alayhi war na ci moom baadiyun baada salaam lazima goog togg na ko lëkkaloo nag moom. Dafa wax ne képp koo xam ne da nga doon julli mel ni tey jii ngay julli tisbaar muy ñeenti rakka, wala ngay julli takkusaan muy ñeenti rakka, wala ngay julli timis muy ñeenti rakka, muy ñetti rakka moom timis, nga julli am ñaari rakka rek daal di sëlmal, fàttaliku ne ah man tisbaar lay julli te ñeenti rakka la, da ngay daal di jóg indiwaat yeneen ñaari rakka yi. Bu boobaa nag baada salaam ngay sël ngay sujjóot, maanaam boo paree ba toog ba taaya ba noppi da ngay ba ne asalaamaaleykum da ngay sëlmalaat. Ndax lan? Ndax julli gi def nga ci ñaari sëlmal, sëlmalan nga sëlmalaan nga, kon da ngaa dolli. Bu boobaa da ngay sujjóot baada salaamika ginnaaw sa sëlmal li zaydin nga rek dolli goo xam ne xat ba daa feeñ na, ndax ñaari sëlmal am na ci. Waman yazid képp ku dolli rakaatayni ñaari rakka li sëhwi ci njamaj aw rakaatan wala rakka fal baadi baada war na ca duna may ni walif nar. Lakinnama waaye nag in yazid in yuzat ndeem dolli na mislu salaat lu tol ni julli ga fiiha ci moom fa tubtalu dana yàqu moom julli ga la daa ca ka nga xam ne man ca ka nga xam ne xat na xat tënkoof na ci moom. Dafa wax ne su fekkente ne ji dangaa dolli ci julli gi lu toll ne benn rakka wala ñaari rakka, mel ni ngay julli tisbaar nga juum julli juróomi rakka wala nga juum julli juróom benni rakka, kon dangaa dolli ci julli gi benn rakka wala dangaa juum dolli ci julli gi ñaari rakka, bu boobaa da ngay sujjoot ba'da salaam, mooy ginnaaw boo taayaa ba sëlmal ba noppi ci ngay taayawaat def ñaari sujjoot taayawaat sëlmal. Waaye nag saaye boo dollee ci julli ga lu toll ni julli ga, julli ga yàqu na. Ci misaal ngay julli suba julli ñaari rakka juum dolliwaat ci yeneen ñaari rakka muy ñeenti rakka, nga xam ne lañ ca dolli ak julli ga tolloo, julli ga yàqu na. Ngay julli tisbaar julli ñeenti rakka pare dolliwaat ci yeneen ñeenti rakka, donte ne dangaa juum julli ga yàqu na. Takkusaan ñeenti rakka nga juum dolli ci yeneen ñeenti rakka, julli ga yàqu na. Boo ci dollee benn rakka nag wala ñaari rakka ci njuumte ci lu dul suba, bu boobaa da ngay sujjoot baada mooy ginnaaw bi. Waaye xam nga fi mu ne suba ñaari rakka la, kon suba boo jullee ñaari rakka juum dolliwaat ci ñaari rakka day tolloog limub julleeg suba ga. Bu boobaa indi nga lu toll ni julli gi, te saa boo indee lu toll ni julli gi sa julli yàqu na. Kon looloo tam mat naa xàmmee bu baax a baax. Mooy lakinnama mislu salaatin in yuzat fiha fa tubta loola daa man xat naqat. Saa boo dollee rek ci julli gi lu toll ni julli gi rek yow sa julli yàqu na. Waati na nga indi isa shakkakta ndeem sikki sàkk nga fil kamaali ca mat ga bi ma ta shakku ci li ngay sikki sàkk fii ci moom. Dafa wax ne su fekk li xawlil ashyaaxi ngir waxi sëriñ sa zawi tawfiq ñey boroom ak dëppoo ga a sakku sikki sàkk ka taxqiiqi daa mel ni dëgg fi nuqsaan ci wàññi ga. Dafa wax ne su fekkente ne ji da ngay sikki sàkka ci biir julli gi ndax indi naa lii wala indiwuma lii, bu boobaa da ngay indi la ngay sikki sàkk. Ndax sëriñ si di boroom xam-xam yi kat dañoo wax ne sikki sàkka moom ci ak wàññi daa mel ni dëgg rek, maanaam boo dee sikki sàkka daal jàppal la gën a néew rek te nga dem indi la ca des. Loolu mooy gàttal bi. Wasjud na nga sujjóot isa sakkakta ndéem sikki sàkk nga fi ka sajda ci lu demee ni sujjóot min baadi ma ginnaaw ba nga xam ne atayta dikke nga bihaa ci moom baada salaam. Wa salliman te nga sëlman il sakakta ndéem sikki sàkk nga fi salaam ci sëlmal ga walam yatul te yàggut bila sujudin ci lu dul sëlmal. Yaa xulaam yow nguur si.
Dafa wax ne bu fekkee da nga sikki sàkka ci jàpp ci ne lu mel ni dangaa bàyyi lu toll ni sujjóot, mel ni danga koy sikki sàkk, na nga ko indi, boo paree nga sujjóot baada salaam. Bu fekkee nag da ngay sikki sàkka ndax sël ndax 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 dangaa war a sëlmal wala déet, bu boobaa nag bu fekkente ne ji diggante ba yàggut, da ngay daal di sëlmal rek. Bu fekkente ne ji nag ama ida lam yaqru bi zamaanu aw masjidan xarajta fal butlaanu, diggante ba nag bu yàqoo wala nga dem ba génn jàkka ja sa xel soog caa ñëw, julli ga yàqu na. Wa mur na nga digal zawi waswasatin boroomu jax-jaxal bi terki ca bàyyi jax-jaxal ga, wala yi ji óonate du indi bi kulli shakki ci lépp lu mu sikki sàkk. Dafa wax ne ki nga xam ne nag fu mu toll xel mi day gam-gam le di sikki sàkka, na xeex ak xalaatam ak xolam, bàyyi sikki sàkka ba, te bu mu def lu mu sikki sàkka ci julli gi rek mu indi ko. Man daa mel ni taayuma nga ñëw taaya, daa mel ni jànguma faate nga ñëwaat jàngat faate, boo ko dee def doo fa jóg, te genn julli goo xam ne di nga ko yemale fan la ko yemloo doo ko masaam. Kon kii sikki sàkka na bàyyi sikki sàkka yi, te bu mu def lu mu sikki sàkk rek mu indi ko, loolu dañ koy bañ. Laakin waaye alayhim ci boroom xam-xam yi waral nan an yasjudo ñu sujjoon mutlaqan ci lu dog baada salaamihim ginnaaw seenu sëlmal, li nat bin ngir sopp yuqsadu goog jubloof na ko. Kooku day dellu ci ki ma doon wax léegi ne buy sëlmal ci buy sikki sàkka ci lu mel ni sujjóot indi na ko wala déet, kooku baada war na ko. Ki nga xamante ne ji nag dafa sëlmal nag moom ak julleem ba pare di sikki sàkka ndax sëlmal na wala déet, diggante ba nag bu yàggut, kookee nag la ko war mooy mu daal di dolliwaat la muy sikki sàkka, bu paree daal di taaya baada, mu daal di indiwaat loolee. Bu boobaa nag na jàpp ne daa yokk rek, mu daal di sujjóot baada. Baada mooy ginnaaw bu sëlmalee julli gi. Wama ala man bi xunuutihi jëhër shay'un walakin amduhu kurhun zahar. Ak xunuut dañ ko war a jàng ci suuf, maanaam mooy lu tàmbalee ci allahumma inna nasta'inuka jooju ngay jàng muy xunuut ci ñaari rakkay suba yu mujj yi. Dañoo bëgg ngëneel la nit ki bu koy jàng mu yelu ko jàng ko ci suuf, waaye bu fekkente ne ji nag da koo jàng ca kaw dara waru ci, ak sujjóot waru ci, dara waru ci, waaye nag na xam ne def na luñ sib. Waaw, bu boobaa na xam ne def na luñ sib, waaye nag taxut mu sujjóot war ci. Kaza idin fi rakaatayni suura anil aqiratayni fil ma'thura. Mi ngi mel ne rek ki nga xam ne ñaar rakka yu mujj yi dafa jàng faatiha jàngu saar ba pare dolliwaat ci weneen saar rek, loolaat dara nekku ci. Wa hakada abdun ala xayril basar salla li sam'i dhikrihi mimman zakar muhammadun salla alayhi llahu musalliman wa kulli man walaahu. Ki nekk ci biir julli gi dégg ñu turu tudd turu yonente bi, mel ni daa dégg ñu ne muhammadu rasulullah wala sayyiduna muhammad wala wenn tur ci biir turu yonente yi, mu ne sallallahu alayhi wa sallama, àggal ak julleem dara waru ko, du sujjóot baada salaam, du sujjóot xabla salaam. Kon mbokk yi, agsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Bu nu agsee ëllëg rek daal di koy wéyal ak seen mbokkum taalibe Mbaye Mbacke ña ngi seen émission Siratu Cheikhul Khadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.